Asalaamaaleykum mbokki internet du ñuy seetaan ci Seneweb, ñu ngi am mbégte ak kontaan di feggoo ak yéen saa su ne seen émission Ndogu ak saa su ne ñu leen di seetil seeni célébrité préférée. Tey nag ñu ngi fii Yoff, ñëw seet si koo xamante ni taalibe Serigne Saliou la, bëgg Serigne Saliou, koo xamante ni saa yu woyee Serigne Saliou ñu daal di békk. Moom la ñuy seet si tey, fas yéene def tey ndogu ak moom, daal di ndogu, daal di waxtaan, waaye nag mu daal di leen woyal Serigne Saliou comme ni mu koy defee, ngeen daal di am mbégte. Y a beaucoup de surprises yi nga xam ne mu ngi leen di xaar ci ndogu ak. Gis ngeen ma tey dama génn ci rose blanc ndax Jaaja Design moo fi daal di jaar defal ma sañse, macha Allah. Comme d'habitude mooy jàpp ci combat bi, sama sponsor officiel di ma sañsel ba weeru koor gi jeex. Aca kon damay ànd ak Babacar, ñu daal di yëg ci kaw, daal di nag fekk ci Mouhamed Niang ci biir këram, xool nan lay ndogoo ak nan lay dundee koor gi. Su ko defee ñu daal di def ndogu ak bu amul fenn ba spécial. Aca topp leen ma, ñu daal di dem ci biir.
War nañu nag di melul ni réew yi nu mag, waaye nañ la xasu gaawtu jóg balaa gën a mag. Mooy ki daa fekki bàkkaar yi ak balaa yi jañal réew mi, ñépp la jooye yow lu bon xamula. Yërmandem ji mu yor jaam ñi mësta dañ ki teral. Aadamaa ngi ku bew yow la Yàlla def na la gor. Xel mu rëy mi nga yor jéemuloo ko santu lu dul noote ko ëpp mbir rey ko doora jël la mu yor. Bàyyi leen nu ta ger seeni ger ngir yéena ko tal. Tooñ sa bopp te tooñ ñépp, Yàlla lii bum nu dal. Ay dogal la koloog sew sew ay balaa bi ma gis. War na noo yaru it, Yàlla wan na nu ba nu gis. Lépp ñun la nanu jéema soppiku doxalin. Jub ta topp ndigal, Yàlla soppiwul tëralin. Xoddi ko gën balaa nga lakk.
Aca mu ngi noonu mbokki internet yi, gis ngeen ko léegi ci image yi, ndogu ba spécial ak Mouhamed Niang, taalibe Serigne Saliou. Gis ngeen aussi teraanga yu bari yi nga xam ne defal nañu ko ci ndogu bi. Mais Mouhamed, bég nañ ci ndogu bi, macha Allah.
Yéene ko moom.
Waaw, kontaan nañ.
Xeeb nañu ko lool. Bu ñu sañoon mu gën a yaatu. Waaye yoon yemul ci benn.
Li ma gën a neex ci ndogu bi sax mooy toogaay suuf bi def koy fi taalibe.
Waaw, noonu la. Xam nga lekk balaa neex dëgg, da ngay toog ci suuf. Loolu mooy tax mu gën a gaaw a mën a digérer wu.
Am na solo. Mouhamed, mën nañu xam ci koor gi yan moment ngay tëdd, yan moment ngay yeewu? Parce que dañu gis souvent tàggkat yonent yi, jàngkat yi, ci guddi gi la ñuy gën a yëngatu.
Man nag aw ma nelaw. Man du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Loolu la ma ñi sonalee. Ñoom fi mu ne nii dañ maa sax ragal. Sama problème daal mooy ñàkk nelaw. Dem naa sax ba ci docteur yi di ko xool. Waaye médecin bi nga xam ne moom mujjee suivre, bu ma xoolee dañu ma sa montre bi nelaw moo déréglé wu. Ma ne ko ndokk.
Montre bee déréglé wu. Am na solo, nelaw nag baax na ci Mouhamed Niang. Tey nag ñoom mbégte bu baax sekk ak yow waxtaan bi, ndogu ak bu spécial comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag gis ngeen kër Serigne Saliou la ñu ñëw, muy nekk kërub taalibe. Mais ñu gis ni Mouhamed Niang ci koor gi ak ren ak kooru daaw gi dañu xaw a wute. Ndax kooru ren gi dafa tombeek ak coronavirus. Ban jàngat nga ci am ci coronavirus?
Waaw, xanaa ma lay nuyu bu baax. Di am mbégte loolu ci dalal gi. Di nuyu mbokk internet yu Seneweb, biir réew mi ak bitim réew. Di wax sama làmmeñ. Serigne Saliou Mbacké, jërëjëfati. Di siyaar kilifa diine yépp, di jiital ci siyaar bi Cheikh Mountakha Bachir. Di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di yeesal sama njëbbal ak sama taalibe ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké ak njabootu Serigne Saliou gépp. Day naa tawat si nga xam ni moo wàcc ci àddina bi. Njàngat biñ ci am rek mooy xam ni Yàlla moo ko def. Sunu borom moo moom àddina te moo koy dogalee nu mu ko neexee. Kenn nag du kenn ku dul moom. Waaw, moom moo ko fi wàcce. La tax nag mu wàcce ko moo ko xam.
Bi coronavirus ñëwee ba tey, artistes yi ak képp ki nga xam ne fi nga mu nekk yaa ngi sensibiliser, ku ci nekk yaa ngi def sa partition. Mouhamed Niang nag jug nekk le seul jàngkat bi nga xam ne way na ci coronavirus. Nan la la inspiré woo?
La ma sëñ Cheikh mu Sëriñ Saliou waxoon ne ma fasal ci sab xol ak sa yéene ne lii ngay def liggéeyal Sëriñ Touba la. Ndax Sëriñ Touba kenn ku ne la nga mën la lay liggéey loo.
Dëgg la.
Mooy kon baat bii ñu mën te di ko def, ci loolu la ñu sëriñ bi di liggéey loo. Liggéey bi nag day aajowoo fi jamono toll ak lu jamono méngoo rek nga di ko def. Loolu nag mooy delluwaat ci werekaan wi, ndax ñi nga xam ne ñooñu ci jiitu di suñuy kilifa, di suñu sëriñ ci yoon wi. Te kuy woy Def leen royukaay di mag ña di Cheikh Moussa Ka, sëñ Bay Jaxateeg gaaña daan woy sëñ Touba. Nga xam ni lu mel nii dañ daan woy sëñ Touba, waaye lu mel ni bu mësaan xew ci jamono dañ ciy wax.
Dëgg la.
Ngir xam ni xam-xamu jamono ak fi jamono toll la leen sëñ Touba dénkoon. Nga xam ne lu ne mën nañ cee wax ngir jariñ nit. Loolu nag moo ñu dal. Moo tax bi mbas mi xewee ñuy ay werekaanu sëñ Saaliw ba noppi di ay citoyen ne ci dëkk bi.
Waaw.
Bu dee ñetti nit ñu ngi ñuy déglu. Moo tax te mu wóor ma ni am naa ñu may bàyyi xel ñoo xam ne bu ma waxee danañ def.
Dëgg la.
Ci waxin. Loolu moo waral ma waslu ci àq kem li ma mën.
Mais Mouhamed, dafa mel ni way bi nga ko defee dafa am ay critiques yu ci juddu, ñu naan tàggkatu yonente yi waruñu dugg ci yenn way yi. Nan nga ko gisee bi nga déggee loolu?
Li may wax daal mooy citoyen laa ne ci dëkk bi di woykat, àdduna di ma déglu. Man damay roy suñu mag ñu baax ñi daan woy Serigne Touba. Serigne Moussa Ka, jigéen ni muy toppee borom këram ba am ci ngërëm Yàlla sax way na ko, way na ci seet, maanaam xeet bu ne way nañ ci ñoom. Man nag ci yoon woowu rek laa tege. Way nañ ci mbas mii. Jiitu na fi laataa lii, te bi mu fi agsee Serigne Moussa Ka woy na ci, mag ñi woy nañ ci Sëñ Touba. Man ci yoon woowu rek laa ne. Ma gis.
May ñu ci way bi, na nga ko wayee ak na nga ko jàngale.
Bu ñu xamoon li ma xam, kenn du xaar ñu soññu la nag. Corona moo gën a gaaw, bàyyiwul gonek xale mag.
Ndeysaan.
Sant war nañu nag bi melul nii réew yi nu mag.
Waaw.
Waaye nan la xasu gaawtu jóg balaa gën a mag. Mooy kii daa fegi bàkkaar yi ak balaa yi jañal. Réew mi ñépp la jooy, yow lu bon xamu la.
Ndeysaan.
Yërmandem ji mu yor jaam ñi mësta deñ ki teral. Aadama ngi ku bew, yow la Yàlla def na la gor.
Ndeysaan.
Xel mu rëy mi nga yor jéemuloo ko sant lu dul. Noote ko ëpp mbir rey ko doora jël la mu yor. Bàyyi leen nu ta geer seeni geer yéena ko tal. Tooñ sa bopp toto ñépp, Yàlla li bum nu dal.
Ndeysaan.
Ay dogal lëkkaloog sew seway balaa bi ma gis. War na noo yaru it, Yàlla wan nanu ba nu gis. Lépp ñun la, nanu jéema soppiku doxalin.
Ndeysaan.
Jub ta topp ndigal, Yàlla soppiwul tëralin.
Macha Allah.
Xoddi ko gën balaa nga lakkale, fagaroo ngi. Fagaroo gën faju ji, Toog sa kër bañ a génn, moytu li,
fagaroo ngi. fagaroo ngi.
Virus baa ngi ci biti, Lii wàlle ci mbedd mi lay dale, fagaroo ngi.
fagaroo ngi.
Bul fa toog moom 20 heures li, fagaroo ngi. Boo ko yëgee ci sa yaram, wooteel fii ñu wéy la wallu la.
Ndeysaan.
Yow mi mu dal du sa tayeef, doo mën a xam ku yor ak ku yorul. Bu leen ko foowee, dëgg la.
Ndeysaan.
Bu leen ko kafee, dëgg la. Feebar bi daa mën a lor. Yal na ko fi Yàlla jëlee.
Amiin waay. Allahumma.
Yal na ko fi buur yamale ci barke kii nu bindee.
Ndeysaan, allahuma amin waaye yal na ko fi buur bi jëlee. Comme ni ko Mouhamed Niang waxee, way bi neex na, macha Allah. La nga way corona war nañoo rus nag te génn réew mi. Di leen fàttali rek ñuy sàmmonte ak mesure barrières yi, ndax jàppali ministère de la santé ci xeex bi, jàppali gouvernement bi it ci xeex bi, waaye nag ñu sàmmonte ak ñun xeex ndax mu bañ a dugg ci biir kër yi, bañ a dugg ci biir njaboot gi. Waaye Mouhamed, est-ce que ñu ngi xaar un jour nga dugg ci musique, Mouhamed Niang?
Maanaam musique, maanaam?
Dugg ci musique, di def mbalax, di def international, di def li nga xam ni moom mooy musique bi nga xam ne mooy yóbbu lu ci bari artistes yi ngay gis ci international.
Xam nga musique.
Waaw.
Ci norme biñ ko xamee. Maanaam boo demee di ko woy, day am mbaar, am mbëpp, am mbëfër. Nga xam ni dañ lay utal ay règles yoo xam ne noonu nga war a woyee.
Dëgg la.
Temps boobu bu fekkee dañ cee mën a woy ci 5 minutes wala 4 minutes, li nga bëgg a jàllale ci message doo ko mën.
Dëgg la.
Par rapport ak taalif bi, ñun ni ñuy bindee taalif. Nga xam ni di nga ko mën a organiser ba thème lay doon. Ba nit ki lay déglu, bi nga démarré la lay bàyyi xel ba woyu ni muy daanoo, nga xam ni ci lay mën a jariñoo. Loolu mënu koo, nit ki mënu koo am ci musique.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Waaw.
Loolu moo tax ñu préféré di ko defee ci nii nga xam ni xamee nañ ñu ko muy xiin.
Muy xiin.
Waaye làmbatu nañ ko ci fu ne, ndax mooy sama wax bi nga xam ne yàgg naa ko wax. Mooy man dañu ma liggéeyloo.
Liggéeyloo bi ñu ma liggéeyloo mooy Serigne Saliou moo ma def may woykat, def ci man xam-xam boo xam ni dama ko war a génne. Xam-xam boobu nag, ci lu ma jàpp ni yomb na ngir ma jàllale ko fa ngir nit ñi jariñu, danaa ko def. Ñi ngi ci àddina te demaguñu fenn. Te wax nga ko léegi, dañuy ñaan Yàlla mu nekk international, dem fu ne ci àddina bi.
Dëgg la.
Te ku ne xam na ni international, ci bu xasee ba jàll continent bu ne ak la réew ma laaj, loolu ngay def. Loolu nag dañuy ñaan Yàlla yëf yegg fa.
Incha Allah. Ñu am at nag bi fi Cheikh Béthio jógee, mu nekkoon premier jour ci weeru koor. Ñu gisoon seen diggante yéen ñaar neex ratax, mu nekk sa sang, nekk sa kilifa, waaye ñu dem ba ci biir gis la ca xewoon. Est-ce que tey Mouhamed Niang, ci weeru koor gi ñu tollaat, mu nekk at bi nga xam ne Cheikh Béthio bàyyikoo na fi ci Zahir, am nga benn rëccu rëccu ci seen diggante ni mu menoon?
Waaw, dañuy ñaan sunu borom yokk ay leeram.
Allahumma.
Yokk yërmandeem. Lu jëm ci mbir moomu nag, xam naa ni du ma ci mën a sori. Mais li ñuy def rek mooy bu ñu agsee ci waxtu wi, suñu xel day dem. Nekkoon na lu tiis, nekkoon loo xam ne lu metti la ci jullit ñëpp. Ndax ku ne xam na taxawaay bi nga xam ne am na ko ci lislaam, am na ko ci yoonu murit. Ñu bari bu ñu xamee Serigne Saliou Mbacké
Ndeysaan.
ba am ci moom ab xam-xam, jëmam ji moo tax.
Weex na.
Ndax xam-xam bi sëriñ bi def, yoo naan ko ci woy wi, nii la gaa ñi daa rombee xayam nga muy toog, yow nga ñëw ni moom moom ruyi Serigne Saliou.
Dëgg la.
Nga xam ni bi ko ñëpp umpalee, moom la Serigne Saliou Mbacké yee ngir mu xam ne jëmmam ji, comme na ko Cheikh Ibra defoon.
Wallaay ndeysaan. Mbir mi ni mu demee, xëy na duma la ko wax ndax ñëpp gis nañ ni mu demee, ku ci nekk dem sa boor. Ban jàngat nga ko gis ak tey en tant que talibé Serigne Saliou? Waaye waxatuma la en tant que talibé Serigne Saliou, mais en tant que jullit, Mouhamed Niang, ban jàngat la ci am?
Waaw, jàngat bi ma ci am rek mooy murit moom, ginnaaw ba nga joxee sa bopp Serigne Touba, da nga war a mel ni néew. Ca nañ ko waxee, néew bu ñuy sangu du ne woqal ma fii wala fee.
Dëgg la.
Loolu mooy murit bu joxe boppam àddina ak àllaaxira.
Wax na.
Waaw, ginnaaw ba nag li ci xew ñëpp ko gis. Waaye loolu toujours mooy li ma wax rek, duma ci sori, ndax man li may wax mooy ki nga xam ni ñëpp xam nañ ko ci topp ndigal, ñëpp xam nañ ko ci jëfe ndigal, mooy taawam bii. Ci loolu lañ mën a wax. Te it pour du woon ak loolu it duñ ci mën a sori. Waaye dañoo bokk ak moom benn pas-pas, bokk ak moom benn yoon, muy ndigal lii nga xam ni sëñ Mountakha jox na ko diggam ak Serigne Cheikh. Mu yeesal ak pas-pasam ci Serigne Cheikh mi nga xam ni moom la waajuram defoon waajuram moom ni mu mel.
Dëgg la.
Waaw, ñun ci loolu lañu mën a wax. Waaw.
Macha Allah. Mais Mouhamed Niang, ñu gis ni macha Allah ndogu bi tegal nañ la ko ba mu nice, ah, madame Niang tegal na la ko ba mu nice. Mouhamed Niang doon murit di wax ni ñeent lay am wala sax ak takkoo. Fan nga toll? Ñu ngi lay xaar ci nga am ñetteel, ñeenteel wala juróomeel. Ci fan nga toll jamono ji?
Waaw, man nag xam nga maa ngi nii.
Ay sa mbir.
Maa ngi nii.
Waaw.
Am murit laa boo xam ni man Serigne Saliou daf maa yar nag, may murit. Yaa ngi dégg? Loolu moo waral ñuy doxee nii ñuy doxee.
Dëgg la.
Xamuñu caaxaan. Ñaanuñu Yàlla ñu ñuy dégg ci lu ñàkk fayda.
Wallaay.
Loolu moo tax saa bu waree def di farata rek dañu koy def. Waaye nag ku ne xam na ni jullit bi moom li ko lislaam may mooy mën naa am soxna ba ñeent. Waaye ñun actuellement nii ñoo ngi négandiku.
Yaa ngi ngëm ci yii rek.
Waaw, ñoo ngi négandiku rek. Daa tey sant.
Soxna yi maa fiiruñu nag boo bëggee takkaat keneen. Jigéen ñi dañoo fiir de, jigéenu Sénégal.
Jigéen ñi moom ñëpp a fiir. Jigéen ñi moom Ku bëgg fiir.
Ku bëgg fiir. Noonu, macha Allah, tontu yi am na solo. Gis na am nañ mbégte bu baax. Bu ñu sañoon dañuy continuer di waxtaan ba tey, ndax saa yoo toogee ak moom ci jotaay, jële ci xam-xam, jële ci nag ay kaddu yu am solo. Dernière question rek laa am pour tëjee ko, Mouhamed Niang, tàggatoo kook mbokki internet yi, mooy tey bi coronavirus ñëwee ba tey ci Sénégal, mbas mi dafa yeewaat nit ñi, nit ñi gën gindiwaat seen bopp, nit ñi gindiwaat seen xel. Gis nañ diggante tey Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène ni mu rafetee. Gis ngeen tey aussi diggante Wally Seck ak Pape Diouf ni mu rafetee. Est-ce que Mouhamed Niang tey am na koo xamante ni à travers mbas mi bi mu ñëwee xelam dem na ci moom ngir baalonte moom ak, ndax kat ku ne xam na ni àdduna bi li ci des bareetul, Mouhamed?
Waaw, li nga wax am na solo lool, waaye xam nga doomu aadama dafa war a xam boppam. Maanaam yu mel nii warul di xew rek nga ci war a profité, ndax ñëpp xam nañ ni jot amul. Kenn mënatu la dem fenn.
Dëgg la.
Fi mu ne nii ku ne sa kër ngay toog. Maanaam bu ñu bàyyi ba ñu ni dara xewatul rek ba ñëpp tiit, ñëpp ne nañu baalonte àq, nañu nangam sangam, nañu nangam sangam. Déedéet. Baalonte àq ak bañ a defante yu ñaaw, loolu daf ñoo war lu jiitu lii suñu borom di ko fi wàcce. Yaa ngi dégg? Te comme nag loolu moo tax suñu borom wàcce fi yu mel nii, kon li war mooy nit ñi ñu delloo seen xel ci suñu borom, xam ne lu ñaaw jaru ko fi.
Mbokki internet yi, am naa mbégte loolu ak kontante doon janoo ak sama frère, sama jëwrin sax laay wax, ndax macha Allah baatin bi ne ci moom kenn xamul nu mu toll. Dama leen koy seedeel, ndax képp ku am soxla na nga dem Mouhamed Niang ñaanal la. Mouhamed, lan ngay tàggoog mbokki internet yi lay seetaan?
Ndeysaan, yow dama lay sant. Damay profité ci occasion bi sant la.
Jërëjëf.
Maa ngi lay wax léegi ne la, macha Allah, damaa gis yëf yi yokku.
Jërëjëf.
Kàllaama bi yokku na, xam-xam bi yokku na. Vraiment.
Ci barke
Kuy wax te xamoon démb xam la. Ci ku la xamoon it xamoon na ni talent mi ngi woon ci yow, waaye talent bi nag yokku na.
Jërëjëf.
Man nag dama lay sant à travers loo xam ne xëy na peut-être ñu bari xamuñu ko. Mooy da nga maa yàgg jàppale ci sama carrière. Jàppale ma ci sama dox. Loolu dama koy seeral àdduna sépp.
Jërëjëf.
Ñëw nga ci sama événement Grand Théâtre, jàppale ma ci ba ma yëg ni jàppale nga ma ci sa xam-xam, ci sa doole ak sa alal. Tournage vidéo yi may def nii yëpp, amul ci tournage bu ma mës a def te ñëwoo dimbali ma ci. Ci sa xam-xam. Yow bàyyi woo même bu dul sax ay dara, léeg-léeg nga jékki-jékki envoyé ma message wala nga moom ne ma defal nangam, su ma xalaatee nangam, lii de xalaat naa ko, defal lii, ma def ko. Te ma doyloo sa xam-xam Ak sa xel, ndax xel mu sell nga yor.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Loolu nag dama ci profité sant la ci.
Jërëjëf.
Di gërëm samay àndandoo, ñi nga xam ne toujours ñi ngi nekk sama ginnaaw, di ma bàyyi xel. Su ma limee damay juum, waaye maa ngi sant ñëpp. Di sant sama njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi. Njóobalaay di seet ci seet bi moom ngeen fi fekk si tey, muy xale bu baax. Di Waaw.
Mu def ndogu bu neex. Waaw, ak laax bu neex.
Mu defal ñu ndogu bu baax. Maa ngi koy sant, di sant sëram yi nekk ci kër gi. Waaw, di sant jaari ak Alimatu. Di sant sama aawo Nday Xadi Ka. Di soxna su tedd si, soxna su baax. Waaw, di nit ku tedd, di nit ku baax. Di sant sama yaay, di sant sama papa, di sant sama famille.
Wallaay ndeysaan.
Di sant staff bi, di sant ménagère bi Gallo, ñëpp ah.
Gallo la xale ngi noonu. Mbokki internet yi, am nañ mbégte ak kontaante, mais léegi su ma tàggatoo di nga tëjee ak Serigne Fallou, way sama yaay ji soxna Oumy Mbacke Touba, ci way wu rëy ba nga ko way ci Serigne Fallou, ñu daal di tëjee ak moom soxna Oumy mu Serigne Fallou. Ñu ngi am mbégte bu baax doon koy feggoo ak yéen ci Seneweb, àndandoog ak sunu gan gu tedd gi muy Mouhamed Niang mu Serigne Saliou, mooy universel, macha Allah. Di remercier sama caméraman Babacar, di remercier Ousmane mi nga xam ni moo ñu yombalal dem ba dikk bi, waaye di remercier aussi sama partenaire bi nga xam ne mu ngi may jàppale boobu ba tey. Ku ne xam na ni émission dafa metti, saa su ne da nga war di yees, ah, di yees, di jàkkaarloog yéen. Di remercier Diadia Design, moo fi jaar tey, robe brodé la def, rose blanc, ma koy remercier bu baax. Mu ngi foofu ca Ouest Foire, numéro bi mu ngi affiché foofu, woo leen ko ndax korité gaa ngi ñëw, mu ñëwal leen ñu yànj, solal leen daal, solal leen périg, musóor leen, def lépp, macha Allah. Donc ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen jox rendez-vous ndogu ak beneen célébrité ci fii Seneweb, di ci am mbégte ak kontaante bu baax. D'ici là, restez connectés, restez scotchés et le meilleur reste à venir. Bye bye. Mouhamed Niang ci Serigne Fallou.
Sëñ Fallou, kii ku ko yaakaar ëllëg kenn du la laaj say ayib. Xaritub Yàlla galas baatin la, Yàlla sañ ci mbiram, tibbal ci nitam.
Ca ku ko soob cay galas ajuma la feeñ ci weer rajab ca maawa sasin Daaru Salaam ñi nenu ma way la. Mu soobeeg Mbàkke la ki weer ak jant la ne fu ko neex leeray mbiram. Moo woote la biiram ngee fi defar murit yaa ñoŋal. Ca booba ngay ñagal fajal nga. Coono yi ñi fekke woon ba ñi fekkewul. Sa xar baax dal nanu na am ji. Tuubaa de am na ci bari ngay amal. Ci saayir baati nit. Am na waay bu bëggoon weddi galas ngir dégg ñu naan Sëriñ Fallu man lu ne mu ne Fallu. Soom ginaar laa bëgg. Sëriñ Fallu ni ko wëril béjjënu mbaam moo koy rat. Jërëjëfe Sëriñ Fallu war na mooy borom dinde. Waayu Sëriñ Abdou Karim ñépp lay bëggee. Waaw, am Fallu doy na ngir lépp ñëw na. Xewal yi wal na, ñaan yépp faj na. Cheikh Fallu neex na, njukkal la war na bay ndeen jar nga sant bay pooj. Fallu jar na jaayo soxna Ummi Tuuba Fallu mi bu booba bum ñu fàtte foofa. Jërëjëf Cheikh Saliou.